International 99.0, xibaaru suba si. Seydina Omar Ba, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Abdoulaye.
Naka yite yeeg yu tey?
Waaw, ñu ngi fi rek di test si daal.
Dina baax, lu jiw a jeexul jógu fa.
Ñu ngi fi daal di test si.
Yàlla barkeel lépp, Seydina.
Di ko laqat.
Dina baax, incha Allah. Ñoo ko gisandoo, ñoo ko déggandoo, accident yi bari lool ci mim réew. Daanaka ci lu matul 10 fan, lu ëpp 30 doomi aadama faatu ci accident. Li xew démb ci camion yi ca VDN, ñaari doomi aadama la fa ab camion gu saaraan faat. Tey ñu bari nag joxoñ baaraamu tuuma chauffeur si, am ñu jàpp ne melokaanu tali bi la. Tey fan nga yaakaar ne fa la jafe-jafe yi tënku ci accident yu dul jeex?
Tey jii, Ablaye, loolu boo ko doon waxtaanee, c'est-à-dire que kenn ku ci ne am nga ci part de responsabilité. État bi am na ci part de responsabilité, chauffeur si am nañ ci part de responsabilité. Waaye aussi ñun ñi nga xam ne ni tamit ñooy jëfandikoo oto yi am nañ ci part de responsabilité.
Tout à fait, tout à fait.
Abdoulaye, gis nga, man je me pose la question. Sunu yoon yi, yan entreprise ñoo koy defar? Ak ci ban anam lañ koy defaree? Gis nga Abdoulaye, da ngay jékki-jékki état bi ne defar na benn yoon. Ñu annoncé ci ay milliards.
Tout à fait.
Mais da ngay dawal quelque temps, du def sax un an, 2 ans, 3 ans, boo rombee ci yoon wala fekk fa ay nid de poule.
Dootoo ko xàmmee.
Et pourtant ay milliards yi milliards la ñuy def ci yoon woowu. Mais je me pose la question, mais ñiy defar yoon yi, mais naka la ñuy defaree seen yoon yi? Benn jour nag mës naa ci interpellé benn waaye mu ne ma li ko waral lenn la mooy lu jëm ci marché yi dafa bëri ay marché yaa ma neex.
Yaa ma neex, waaw.
Maanaam mbir yi duñ ko jox ñi ko mën.
Maanaam du jaar ci yoon.
Mais dañu koy jox ñi leen neex.
Waaw, xaritoo.
Pour jéem cee ut après ay commission. Te loolu bokk na ci tax tey Sénégal du dox. Ablaye, xoolal yoon, gis nga VDN 3 bii ngay gis nii.
Waaw.
As fii la quelque temps.
Dootoo ko xàmmee.
Yàqu na. Commencé na sax yàqu, xamul Parce que même passerelle yi nga xam ne ni moom lañ defoon ci kaw daanu na.
Commencé na yàqu, waaw. Entretien amul. Yu bëree bëri.
Te récemment lañ ko defar, def ci ay milliards. Te bu xasee ba am benn bënn bënn rek wala benn bëtt bëtt rek, jàppale ne comme yàqu na. Sénégal ba Sénégal daj wala Dakar ba Dakar daj, munoo jaar tali bu mu jeex te fekk ko fa ay nid de poule. Et pourtant li ma ci gën a métti mooy que tali yooyu la ba ñu ko defaree ak léegi yàggut. Léegi nag foog ñu wax ñu milliards yi nga xam ne ni moom la ñuy annoncé di ko dugal ci kaw tali, ci biir tali yi, ne moom la ñuy defaree tali yi, est-ce que milliards yooyu le ñu ngi koy def ci goudron yi?
Dugg na ci
Waaw am déet? Bu fekkente ne aussi mu ngi ciy dugg, façon bi ñuy defaree tali bi ndax baax na wala baaxul? Est-ce que méngoo na ak suñu suuf si? Parce que dafa métti, ah, parce que loolu aussi dafa bokk ci facteur boo xam ne dafay créer accident, Abdoulaye.
Tout à fait.
Lenn ci des mooy oto yi.
Waaw.
Abdoulaye, gis nga da ngay dox ci kaw, da ngay daw ci kaw tali bi, gis oto muy daw, tu te poses la question mooy oto bi fan la amee visite technique?
Yéeme na loolu ndax melokaanam.
Et pourtant boo ko laajee visite technique da la koy gindal.
Bu wér.
Te ndem ñun dañoo xaw a sob.
Waaw.
Des fois boo gëstoo sax am na yoo xam sax bëgguma ciy dugg. Mais des fois da ngay jékki-jékki sax waxtaan ay chauffeur ñu ne ñun visite sax jarul sax nga dem visite technique. Da ngay yónnee rek.
Waaw, sur le plat lañ leen koy
Sur le plat lañ la koy jox. Mais mu doon loo xam ne nii, mais c'est extraordinaire, Abdoulaye Bob.
Yéeme na loolu.
C'est-à-dire que lii am ci réew mi fi mu toll nii, Sénégal kenn mënu koo jegal ndax corruption. Gis nga Sénégal lépp lu fi yàqu ger moo ko yàq. Sénégal mooy dëkk boo xam ne dañuy naan sa waay problème bi noo garawul naa ko réglé.
Waaw, amul solo.
Naa gis Abdoulaye Bopp am nu ma jëflanteeg moom, su ko def Abdoulaye Bopp lijjantil ma ko. Mais fa nga war a jaar doo fa jaar. Mais boo duggee ci dëkk bi gis ay oto yu ñuy daw, ku la ne ñi am nañu visite technique doo ko gëm. Te pourtant amee nañu ay visite technique. Naka la ñuy def ba am visite technique yooyu la? Loolu question loo xam war a suñu koy mën a
Oto yooyu dañ leen war a segg yóbbu ko garage. Wax nga léegi ci melokaanu tali bi, laal nga oto yi, waaye nag responsabilité bi nee nga dañ ko séddoo muy askan wi. Askan googee am na ci ñoo xamante ne ay chauffeur lañu. Lan nga leen di ñaax?
Xam nga damay ñëw rek ci benn affaire.
Waaw.
Gis nga car rapide yeeg kaaru Ndiaga Ndiaye yi.
Waaw.
Abdoulaye Wade yaakaar naa dafa amoon projet comme quoi que da koy renouveler.
Waaw.
Gis nga renouvellement parc automobile boobu la, yaakaar naa ne transporteur bu ñuy naan Mbodou Boum mu ngi may déglu.
Moom moo jur tata yi.
Gis nga jamono ji nga xam ne ni ñoom transporteurs yi ñu ngi organisé en GIE. Man maa yore woon seen communication.
Tout à fait.
C'était en 2002 xaw ma 2003. Moom Modou Mbow mu may dégg.
Seede naa ko.
Ñoom Baye Fall Samb. Ñoom président ñoom Pape Sarr.
Ñoom Mbaye Amar.
Ñoom Mbaye Amar bari woon nañu. Man maa leen doon gérer seen attache, maa leen doon kii wala seen kii. Mais xam nga lu ñu waxoon? Dañu waxoon ne kaaru Njaga, dañu waxoon ne kaaru Kaaru ta Kaaru Njaga Njaay.
Car rapide. Tata. Kaaru Njaga Njaay.
Car Tata, car Ndiaga Ndiaye, parce que jamono jooju ci la bateau Joola suux.
Waaw.
Gars yi taxaw nag vraiment dañuy renouveler parc automobile. Ablaye, gis nga li Banque mondiale financé woon, mu nekkoon ci cahier de charge bi, respecté wuñ ci dara. Cahier de charge bi nga xam moom laa doon lire.
Waaw.
Cahier de charge boobu ak li gars yi jëfee ci diamétralement opposé.
Waaw,
Parce que dañu waxoon ne transporteur dañ leen di organiser en GIE.
GIE, waaw, moom la ñu bind ci woto yi.
Comprendre nga?
GIE tel, GIE tel.
Léegi bu ñu paree, ñu ne léegi maintenant dañuy formaliser seen liggéey. Ni ñu koy formaliser maanaam bépp chauffeur boo jëlee ci da nga koy embaucher.
Waaw. Transporteur bi gis boppam, chauffeur si gis boppam ci woto.
Xaaral ma wax la rek, Kaay ma ñëw. Dañu waxoon ne bépp chauffeur boo jëlee ci wala receveur da nga koy embaucher. Ba noppi nag di ko verser IPRES, di ko verser IPM.
Oui.
Jox ko salaire boo xam ne de moom lay suturloo.
Tout à fait.
Mais dama ci tata yi.
Waaw, chauffeur.
Est-ce que loolu respecté nañ ko?
Non, du ci chauffeur bi, du ci receveur bi.
Boo demee ci tata yi, chauffeur tata yi la ñuy dund jamono ji metti na. Da ngay gis ab chauffeur boo xam ni 5 heures du matin lay xëy, balaa moo diggar këram 23 heures, ba noppi war a xëy encore 4 heures du matin, te lañ lay fay sax matul 100 000 francs.
Yéeme na.
Mais loolu bokkul ci cause d'accident. Kooku, est-ce que chauffeur boobu le boppam nekk na?
Non, du ne day ne ci wàll
Alors que yow transporteur ba yaa nga toog su ruqu di jéem a ger chauffeur yi, ne leen chauffeur bu ci ëpp la nga xam ne moom nga ma versé naa tegal ndàmpaay. Loolu moom moo tax tey jii boo demee ci bus tata yi wala ci bus tata ñu ngi roqos clients yi.
Ñu ngi daw. Et puis ñu ngi daw daw bu
Non, dañ leen di roqas.
Fees del.
Gis nga bus tata du fees. Et pourtant dafa waxoon ne bu fekkoonte ne bus yu njëkk yi la, dañu waxoon ne 25 places debout la.
Debout.
Yi ci des ay assises la. Mais respecté wuñ ci dara. Te loolu état mu ngi koy seetaan. Gis nga musiba bateau le Joola amoon na fi. Mais bu ñu deful ndànk, beneen musiba dina am te ci carte tata yi lay bàyyeekoo. Ndaxte ni ñuy roqasee bus tata yi Maara dital Abdoulaye.
Nit ñi.
Te dara nag waralu ko lu mooy lenn ci transporteur yi nga xam ne ni dañuy naan seen chauffeur si képp koo xam ne ni am nga li nga ëpp lu ëpp loo versé, bu boobaa vraiment di nga am ay ndàmpaay.
Yéeme na.
Loolu la. Gis nga Ablaye, te ñun aussi ñun clients yi ñuy am ngoru bu ñu duggatee ci oto fekk oto bu fees.
Waaw, nga xaar beneen.
Nga xaar beneen. Mais ñoom seen jëm bopp ñoom ñooy bëgg sax di buuxante pour bëgg am place.
Waaw.
Moo tax gis nga Sénégal, dama ne tey ji ku ko war a jiite am nga soxla.
Bu rëy.
Gis nga Sénégal, gis nga ñun Sénégal gii, il faut que ñu tëggaat ñu.
Sax bu rëy. Waaw.
C'est que ñun il faut que ñu defaraat ñu, Ablaye.
Gannaaw
Muy yow, muy man, muy Adama Ndiaye, muy keneen, ñun ñëpp foofu ñu tëggaat ñu.
Maanaam bu ma la déggee, gannaaw alternance politique, faw ñu am alternance des mentalités.
Non, ni ñu jikko woo mu baaxul.
Jikko yi ñu xoolaat ko, te itamit dina doon ngëneel ëllëg.
Ñun ni ñu jikko woo, Ablaye, ni nga wax ni moo baaxul.
Waaw, moo baaxul.
Parce que bu dee yar amuñu ko.
Yéeme na.
Amuñu civisme. Lu ñu waay neex def. Lu waay neex def. Boo waxee nga naan li mbedd buur la. Lu waay neex def parce que dara du la ci fekk. Mais nag dara waralu ko mooy dañu am état bu lax état bu yolom.
Maanaam loxo be yolom.
C'est-à-dire que état bu il faut nga am état bu fort.
Bu fort, waaw.
Gis nga ab réew pour mu mën a dox, il faut que mu am état bu fort. Gis nga jamono ji fi accident yi metti, Abdoulaye Wade wax ne léegi bëggatuma gis benn apprenti buy taxaw ci marchepied.
Waaw, na ñëpp dugg ci biir.
Gars yi respecté ko di ko joué. Apprenti bu dëgër bopp ñu jàpp la, fay la loolu 3000 francs wala sax léeg-léeg ñu fàcc fay la. Dóor la dóor yu metti, mais ñëpp ko respecté woon.
Waaw, ci jamono.
Péage bii bu ñu fa duggee dañuy tëj seen i bunt. Parce que xam nañu bu ñu fa ak gendarmerie dañ leen di tëj, dañ leen teg daan.
Dañ leen di teg daan, waaw.
Gis nga sénégalais doful. Sénégalais bu xamee ne lii bu ko defee lii moo ko ci fekk balaa da koy def, mais nag c'est parce que simplement amuñu un état bu fort.
Mangoog Sénégal am na 14e législature di assemblée nationale. Dañu jóge ci woto yi, woto yooyu nag non Seydina am na solo, woto yi xam naa du jeex, la nga ci wax takku na lool, waaye nag am na loo xamante Acca, waaw.
Fi may daanelee rek balaa ñoo ñëw. Fi may daanelee rek ci accident yi Mooy que gis nga renouvellement parc bi état bi def loolu.
balaa waxtu wi xoj, waaw.
Muy ci camion yooyu ngay tudd noonu. Dañ ko war a continuer.
Waaw, camion yaa ngi def musiba.
Non, dañ ko war a continuer parce que camion yi fu mu toll nii si ba dañoo màgget.
Dañoo màgget, waaw.
Deuxièmement, suñu jéem a créer benn plan de circulation pour Dakar. Il est temps à ce que vraiment camions yi ñuy daw guddi.
Waaw.
Ba noppi utal leen benn parc côté Diamniadio.
Pourtant waxoon nañ ko fi ci jamono.
Bu ñu ñëwee xoolal camion bu ñëw, mën nga yem foofu. Bu dee marchandise nga déchargé ko fa, oto yu ndaw yi daal koy dugal ci biir Sénégal, ci biir dëkk bi.
Organisation.
Camion suuf yi aussi ñu jéem a xool naka lañ leen di organiser. Parce que ñoom it aussi bokk nañ si ñi nga xam ne fi créé liggéey ci biir dëkk bi.
Mais am na yu ci màgget.
Loolu laa lay wax mooy que renouvellement parc automobile bi foog ñu xoolaat.
Di yëpp suuf. Tout à fait.
Gis nga file xoolaatuñ ko, Dëkk bi di dox. Te deuxièmement aussi, état bi fexe ba cahier de charge bi nga xam moom la ñu woteeloon, moom la ñu bindoon ak bus Tata yi, ñu fexe respecté ko.
Mangoog Tata bus ba la ñu jël dugg ci Assemblée nationale, 14e législature beeg démb commission yi lañ fa doon samp, waaye ci diiru 9 waxtu yoo xamante ne daanaka waxuñu fa lenn lu dul seddu ay poste. Ci noone sax Thierno Alassane Sall wax ne Assemblée nationale gañ doon xaar ci wàllu rupture du bi, xëy na ñu sentu beneen, waaye bii mooy gën a yees yi fi jot a jaar. Mel na ni daf lay fekk si ca la nga jotoon a wax démb.
Mais Ablaye, muy moom Thierno Alassane Sall, muy Pape Djibril Fall mi wax, muy ñeneen, ñoom ñëpp a yemam, man sama gis-gis.
Amul xaj ak seen.
Amuñu six ak neuf la ju rek. Boo ci ëlbati mu jox la beneen ba ci des. Mais nag aussi, nga bal ma, mais état bi aussi da ci am benn part de responsabilité. Xam nga, boo jëlee ay suppléants yóbbu leen Assemblée nationale, li mooy conséquences yi.
Waaw, jafe-jafe yu tar.
Parce que bu boobaa ña fay nekk du ñu natt seen degré de responsabilité. Tey jii bu fekkonte ne état bi bàyyi woon na liste ñoom Ousmane Sonko bi jàll titulaire yi.
Titulaire yi.
Li am Assemblée nationale du fa am. Ndax ku ci mel ni Déthié Fall, kon boobaa du comporté woon nii. Comportement bi gars yi am nii Assemblée nationale, Déthié Fall boo ko fi yeboon du comporté woon nii. Soxna Aïda Mbodj, est-ce que bu dina dem Assemblée nationale dafa xeex?
Ñoom Sonko ak ñeneen ak ñeneen.
Ma Ousmane Sonko, est-ce que dina dem Assemblée nationale dafa xeexee nii? Daañ ko xeex waaye ci beneen anam. Moo tax ma ne état bi da ci am benn part de responsabilité. Parce que dañoo fexe éliminer ay titulaires, indi ay suppléants. Suppléants yi nag, képp xam nañu lan mooy suppléant. Kon ñoom am nañ ci benn part de responsabilité. Leneen aussi li ci des mooy Ablaye, gis nga, man dama am lu ma gëm. Man dama gëm ne Sénégal jëlee fi Assemblée nationale dafay dagan.
Ëpp naa def.
Non, je t'assure.
Fa la ñuy nasee loi yeeg yeneen ak yeneen, waaw.
Waaw, bu dul woon loolu bu dul woon loolu, kon jëlee ko fi dafay dagan. Parce que amuluñu njëriñ, amuluñu importance. Parce que ñëpp dafa nekk ay privilèges la ñuy ut. Sénégal mooy réew moo xam ne képp kuy dugg ci politique rek, c'est parce que privilège nga soo ndombal tànk.
Waaw.
Parce que xam nañ léegi Sénégal doxul. Léegi ñëpp ñu ngi soobu ci politique bi.
Politique bi.
Ku ci toog nag di la gëmloo ne man bu ma faloo lii ak lii laa def, du ci wax def dara. Privilège ak ndombal tànk lay ut.
Te commission yi mbaxus la.
Te actuellement ne gis nga li am dem si Assemblée nationale, ay commission, xëccoo, ay auto député, ay carburant, et cetera, et cetera. Gis nga fii ak 2 fan ñett dala xoolal, di nga jékki-jékki dégg ne ab député yeew boo xam ne romb na waa koñam sax du leen nuyu.
Ëpp naa def. Te ñoo la fal.
Di nga gis ab maire yeew yomb askan wi sax du doon xool sax.
Allahu akbar.
Muy yeewi nag di benn bokk yar laa ci yemale, parce que ñoom ñëpp ay politiciens lañ, te politiciens yëpp ñoo bokk benn mbuus. Yow yaakaar nga ne li Barthélémy Dias def barki démb mairie bu Dakar rafet na? Mais rupture la ñu bëgg, comme ni ko Alassane Diallo waxee.
Waaw, rupture la woon woon ni.
Nga dajale ay artistes, génne 600 millions jox leen, ne leen non remboursable. 600 millions de francs CFA nga génne ko jox leen ko ba noppi non remboursable, non remboursable.
Dara du leen ci fekk.
Am rupture bu ñu doon xool ñun. Man dama doon xaar ku ci mel ni Barthélémy Dias wax na ne kat xaalis bi kat dañ leen ko jox yéen artistes yi, dama bëgg ngeen liggéey.
Waaw. Ndax boo nee
Lan mooy sa projet? Lii mooy sa projet nag, jàppale na naa la mettre, naa la jox xaalis nga liggéey. Fii rek Un an, 2 ans, bu fekkente ne xaalis bu remboursé ko, dama lay topp ci yoon.
Dinaa la saytu. La yóbbu ci yoon. Waaw.
Loolu mooy pousser Sénégalais à ce que vraiment ñu dem liggéey ji, parce que Sénégalais yi am na si ñoo xam dañoo feñak.
Sas la.
Moo tax dama am déception waaw, honnêtement, ci nga baal ma ci Barthélémy Dias, honnêtement. Façon bi muy doxalee mairam nii, honnêtement, bu fekkente ne Ousmane Sonko bu ñu ko falee nii lay doxalee, kon jarul ñu leen di fal ñoom ñëpp. Parce que li fi nekkoon ci jamonoy Senghor, nekk fi ci jamonoy Abdou Diouf, nekk fi ci jamonoy Abdoulaye Wade, ba ci jamonoy Macky Sall bi, képp ku ñëw changé woo ko pour ñun gës naa ne gëmoo taxawoo pour seen jàpp Sénégal.
Système gaa ngi fi, système gaa ngi fi ba léegi mu Waaw.
Qu'est-ce que Sénégal pour que mu mën a développer, pour que askan wi mën a gis seen bopp ci seen koom-koom, il faut que système bi fi nekk ñu changé ko.
Mais est-ce que
Mais fi nekk système yi fi nekk mu ngi fii, askan wi ci pauvreté la ñuy dee. Te ñun nag bu ñuy jëlee wala population bi tey jii bu ñu jëlee seen kàddu jox ko waa Yewwi Askan Wi, dañoo bëgg bu ñu ñëwee ñu indil leen lu bees. Waaye dajale ay artistes, dajale ay étudiants, di joxe ay subventions, c'est pas ça ce qui nous intéresse. Ce qui nous intéresse mooy nga indil ñu lu bees. Loo xam ne nii la nga ñuy joxe, maanaam la nga ñuy may.
Na
Jën jë nga ñuy may.
Na jaar ci yoon.
Non, jën bi nga may may.
Waaw, bi nga may may, waaw.
Jàngal ma na ma koy nappee moo gën.
Waaw, defe naa loolu bu amee rek koom-koom gi gën a yaatu.
Gis nga dëkk bii da nga xamante ne Sénégal kenn du ko développé tant que nangu ñoo liggéey.
Liggéey rek mooy tax ab réew développé.
Te Serigne Cheikh wax na ko.
Mais du ay tappale moom mooy tax muy développé.
Serigne Cheikh wax na ko ne ñàkk dundee moo yor réew, waaye du tappale dundee.
Mais foo mosee gis Yàlla di fay wax bàyyi jëf?
Ah ah, munta ne.
Sénégal gii, bu ñu bëggee mu développé, foofu ñun ñëpp ñu sóobu ci liggéey bi. Ni ñu sóoboo ci liggéey nag mooy teg gaay ci norme. Dëgg la, mu la neexee subventionné, parce que peut-être mairie bi bindee noonu. Mais yow en tant que boo ñëwee, da ngay fexe am benn épée Damoclès buy nekk ci bopp nit ñi. Xamal leen ne kat dañuy subventionné, mais bu ñu subventionné dama bëgg kat résultat.
Waaw, na jaar ci yoon.
Bu résultat amul, dootuma subventionné. Nga pousser à ce que vraiment say nit ñu mën a liggéey. Mais boo jëlee 600 millions jox ko ay artistes ne leen vraiment non non remboursable, dañ koy lekk tëdd seen néeg.
Waaw, te
Est-ce que artiste boobu léegi nga jox 600 000, 600 millions de francs CFA, daf ma ko gën a yey man?
Defe naa kooku sax xaaroo bilan ci moom.
Dëggul ma rek, est-ce que kooku daf ma ko gën a yey man? Daf maa gën a yey 600 millions? Daf la ko gën a yey yow? Te pourtant yaa ngi yeewoo diwaanu Ndakaaru. ak ñeneen ak ñeneen.
Suñu koom. Suñu alal la.
C'est-à-dire que il faut que ñuy xam ne dëkk bi, pour que mu mën a dox, il faut que ñu jëm koy tëggaat. Te pour ñu tëggaat ko, bokk na si ñoom kilifa yi ñuy jéem a xool seen doxalin.
Surtout ça, responsabilité bu mag la.
Ñu tant que soppi wuñ ko, tant que soppi wuñ ko, Sénégal du dox.
Man ngoog, Seydina Omar Ba, Sénégal kañ lay dox? Laaj la ko samp Ndax ci at yi la, ci siècle bi la.
Non, dox moom du dox. Dox parce
Xam naa daal ñu ñaan fekkee daal, ñu ñaan fekkee Sénégal di dox di dem, lépp suqaliku fépp itamit, xëy na coppite am ci jikko yeeg doxalin yi, su ko defee ñu am réew mu ñoŋ, Seydina.
Te li ma gën a bett rek Sénégal, da ngay gis nit boo xam ne nekkul woon dara.
Waaw, ndeysaan.
Ñu jékki-jékki fal la maire, jékki-jékki lépp ak cumul de fonction de defuñ ko muy dara. Ngay jékki-jékki ñu fal la nga nekk député maire wala nga nekk ministre. D'abord kenn dootu la woo téléphone ba jot la, da ngay mel ni ab Seydina Omar.
Kon boîte vocale.
Kenn dootu la woo ba jot la. Deuxièmement, si ku la woo aussi nga koy làqal ay, c'est-à-dire xuural baat. 3 fan, 4 fan lañ lay teg ci télévision bi, nga gis sa lex yi commencé funki, sa biir bi commencé funki. Nga naan avec ça yow yaa ngi liggéey askan wi. Askan wi ku leen di liggéeyal te mu ñor la, doo rëy. Parce que ku xam responsabilité état fu mu toll.
Waaw, sasu rëy la.
Ku xam yenn responsabilité fu mu toll, bu ñu la ko dénkee.
Surtout ndombal tànk.
Waroo am temps naan da ngay jéem a rëy, duufal ay lex, di yar ay biir.
Sori sa askan.
État bi, ku leen fi nekkal da ngay jeex saa su ne, parce que war ngaa natt degré de responsabilité bi nekk ci kaw bopp. Mais c'est dommage que ñun suñu politiciens yi demeewuñu noonu.
Ma ngoog.
Damay dugg ci àll bi. Waaw, fa laay jeexalee, damay dugg ci àll bi. Xam nga man damay dugg ci àll bi.
Waaw, ci gox yi.
Parce que côté boobu laa dëkkee, man maa ngi dëkkee côté Tivaouane Peulh, Sangalkam.
Waaw.
Ci àll ba laa dëkkee. Dama ci àll ba, tool yi fa nekkee, politiciens yi ko moom.
Waaw, ak moo nañu suuf sax.
Ak fonctionnaire état bi. Barki démb la benn wax ne ma gis nga boo demee ñàgg, am na benn 16 hectares boo xam ne benn ministre de la République moo ko jënd récemment. Du ma tudd turam.
16 hectares.
16 hectares. Des fois ma jékki-jékki yi ne ma gis nga étage bi, ma ne ko son fonctionnaire sangam moo ko moom.
Waaw, wala parc automobile bi.
Wala parc automobile bi, fonctionnaire sangam moom moo ko moom. Nga nekk ab fonctionnaire dajale 4 8 8 sa buntu kër, am ay tool ci sa salaire boo xam ne dépassé wul sax 600 000 wala 400 000 francs. Sa xaalis boobu léegi fan nga ko jëlee?
Yéeme na.
Avec ça ñu Sénégal dafay dox. Lu nit yëpp war a bokk, benn nit ak ma ko, Sénégal dina dox. Pour que Sénégal dox, il faut que ñu change système bi fi ne. Te système bi nag amoon nañu yaakaar ci waaye Yewwi Askan Wi, waaye nit ñi tàmbalee doxalee, pour man baaxul. Parce que Barthélémy Dias, ko xool nu mu yore mairie bu Dakar, nga xam ne kii tey ji bu ñu ko tegee ci bopp réew mi, bambula mooy dellu sax fii ci Sénégal.
Jërëjëf Seydina Omar Ba, taxaw seetloo ko njàngat ci actualité bu tàng jër tey, mu ñeel transport beeg ñeel Assemblée nationale, ñeel wàllu politique. Ñu ngi koy jaajëfal Seydina Omar Ba. Xam naa jaajëfal yi tamit suñu mbokk auditeurs yi ñuy taataan ci waxtu wi la. Alpulaar bi, jaamu séeréer bi, ma may la nga tàggatoog suñu mbokk auditeurs yi.
Jégul, ah, xam naa ne.
Waaw, noonu la yëf yi moom.
Bu ñu juumee rek ñu jégal ñu.
Waaw, bu ñu waxee lu waxuwul.
Waaw, Xam ne defar moo tax a jóg.
ñu gàggantuñu. Yal na réew mi dox.
Ah, moom la.
Yàlla Sénégal dox.
Parce que Ablaye.
Jërëjëf. Waaw, suñu la, suñu réew. Ñaan suñu borom barkeel ko, sottil ko. Jërëjëf.
Ah, di sant gërëm bu baax a baax Adama Ndiaye mi pare woon ci xarale gi, ci kàddu gi seen mbokk Seydina Omar Ba. Di leen ñaanal mucc gu sax te ànd ak xéewal, Yàlla na ko Yàlla tuur ci askanug sunu gaal. Yéen doog jàmm.
International 99.